Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, tey nag ñu am ak waxtaan ka nga xamante ni rek sëñ Adama lay wuyoo, nekk kenn ci jegeñaale bi Cheikh Bara Ndiaye. Moom nag xam ngeen ni ki tey jii daal dinañu koy bàyyi. Laataa ma ko bàyyi mu nuyoo, damay jox sama naataango bi sëñ Bara mu daal di nuyoo ak sëñ Adama.
Jërëjëf sëñ Adama, jërëjëf Seydina Mouhamed ak mbokk yi ñuy teewlu ci Melax TV ak Buzz Sénégal TV.
Jërëjëf sëñ Adama, ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokk internet yi, nga daal di présenté wu laataa ñuy dugg ci waxtaan bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu bépp internet bu ñuy suivre ci Melax TV ak Sénégal Buzz. Ñu ngi leen di siyaare, di wax ne tur bi Adama Ndiaye la, di mbokk ak rakk ci Serigne Bara. Jërëjëf.
Mi ngoog, mu nekk suñu Adama, ñu nar a dugg ak moom ci waxtaan, waaye laataa ñoo def dara dama koy bàyyi mu indil ñu ay leeral ci image yoo xamante ni gis nañ ko muy circuler, ñu baree bari sax jàpp ni kat image yi tey la. Sëñ Adama, image yooyu def naa ni jot nga ko, ban nga ñuy indil ci image?
Waaw, bu dee image yi ma gis nag, image yooyu daanaka mun naa ne def na 5 at. 5 at yàgg na lool sax, maanaam émission bu sëñ Seex amaloon ak sëñ Bara. Bu deful 5 at daal def na 4 at, yàgg na lool. Loolu daanaka bi mu génn tey daal amul benn nataal boo xam ne maanaam jël naa ko wala moom mu jël ko ñu jàllale ko ci yenn xarala yi.
Kon biñ la déggee, depuis bi Cheikh bi génnee ba léegi amagul benn vidéo wala nataal boo xamante ni génn.
Waaw, buy génn ci ñun lay génne te ñun ñu ngi génnewuñ ko, loolu moom amu ko.
Par rapport ak sëñ bi ni ñu doon waxee wàllu wér-gi-yaramam ak lu ni mel, ban seetlu nga am bi sëñ bi génnee ci changement boo xamante ni gis nga ko ci wàllu wér-gi-yaramam?
Ci wàllu wér-gu-yaram moom, liñ ci njëkk a gis mooy liñ ci li ko daloon rek. Fi mu ne nii yaram bi jeex na lool ndax tawat yee koo xawoon dañ. Loolu sax tax mooy indi sabab ñu indi ko fii ci suma pour ñu xool yaram bi ba pare mën ko defaraatal ay perfusion pour mu gën a mën a taxawal.
Comme bi la déggee en ce moment nii Cheikh bi nekkul këram.
Déedéet, newul këram. Bi mu génnee dañ ko jël direct rek jubali suma assistance ndax état bi mu nekkoon xawoon doy waar. Léegi ñu dem bay ak kër ga nag, ñu ne li gën a dal xel mooy ñu indi ko ci barab yi nga xam ne barab fajukaay la, mu xool yaram bi ba pare xool la ca war ak la ca gën ñu defaral ko ko.
Aywa sëñ Adama, sëñ Baara la, ñu ngi lay ziar di leen masaw, di am mbégte ci génn gi nga xamante ne sëriñ bi génn na ko fa mu nekk de Cheikh Bara Ndiaye. Yow nga nekk rakk ci moom, nekk mbokk ci moom, jege ko lool. Tey jii ci ngoon ñu jot information ne am na liberté provisoire. Léegi mën nga ñëw dikkaatal liberté provisoire gannaaw ay yoon bi ñu ko demandé ñu rejeté ko, naka la dikkee tey ci seen nopp, état bi mu leen fekk ak jamono ji procédure bi fu mu toll?
Waaw, bu nekkee ni wàllu liberté provisoire bañ ko gannaaw bañ ko rejeté ci jamono yee ñu jàll, avocat yi nga xam ne tamit ñoo yore wàll wi def nañ seen wareef. Def seen wareef nag mooy rejeté nañ ko, mais dañoo dugalaatoon beneen demande de liberté provisoire. Biñ dugalaatee demande boobu àjjuma bi passé ci lañ ko nangul. Tey jii nag, tey jii lañ ko nangul ba may nañ ko liberté provisoire boobu.
Aywa, léegi kañ la génn ci kaso bi, ci ngoon gi wala?
Tey ci ngoon la génn.
Waaw, ñu gisoon ne amoon na ay taxawaay yu am solo yoo xam ne yéen ñooñu def ngeen ko ak njaboot geek am di jàmm yi ci Touba ngir nga xam situation am ñu xawoon cee raglu bu baax a baax. Jamono ji bu ngeen naka ngeen na njaboot gi gàttandoo génn moom Cheikh Bara Ndiaye mu waree màggale ji comme ni mu ko waxee woon?
Ci naqar ak mbégte rek lañ ko gàttandoo, ndax niñ ko gisee état biñ ko fekk tamit nekkul loo xam ne lu nu neex la, waaye lépp rek dañ koy delluwaat ci loxo Yàlla, sant suñu borom bu baax a baax.
Comme sëñ Adama ni nga ko waxee, ñu bëree bëri yaa ngi koy wax sànq ci sa biir wax, ñu bëree bëri nag dañ doon jot ci information yi ñuy wax que ni Cheikh Bara dafa changé complètement, dafa jeex et cetera, comme yu mel noonu. Est-ce que tey loolu maanaam comme ni ko média yi doon waxee, est-ce que noonu la demee wala dëgg la jeex na waaye demeewut noonu?
Waaw, noonu nag la demee. Firnde yi nag weesuwul Maanaam ba mu génne, bu nekkoon ne état bu normal la nekk, këram lay dem say mbokkam. Waaye ba mu génne, liñ njëkk a def, ñu xam ne moo yell ci moom, moo yóbbu ko ci ñu faj ko. Comme nan ko daa waxee, ndax ñun dañ doon nekk ci télé yi, rajo yi di wax. Émission biñ def sax bi passé jeudi keroog Walfadjri, maa ngi wax gars yi naan leen saa bu génnee tax wala buñ ñu mayee ba mu génn, danañ ko yóbbu fajal ko suñu bopp, ndax xamoon nañ ci état yi mu nekkoon.
Ñu ngoog sëñ Adama, ñu bàyyi la rek kàddu gu mujj goy wax sénégalais. Xam nga ni nag sénégalais yi nam moom nañu lool Cheikh Bara, waaye tamit sonn nañ lool ngir mu daal di génn. Foo tourné ñi ngi ko doon kaasal ak di ko xeexal. Ban kàddu ngay delloo sénégalais?
Waaw sëñ Adama, laataa ngay joxe kàddu gu mujj gi rek, xam nga moom gis nañ ci déclaration yoo xam ne yéen defoon ngeen ko, mu wane ne moom li mu wax mooy Yàlla nu mu Yàlla mën a dogal moom Touba foofu lay demee. Kon Yàlla dogal na li gën ne moom kon jamono ji donte wér-gu-yaramam sutante na, waaye xam nañ ne mi ngi suma assurance, waaye amaana du fa yàgg. Ci nan ngeen taxawee ba mu war a dem màggale ak nit ñi ñëw di ziare ak coono geeg dañ kumpa gi, situation yi nan ngeen ci war a taxawee yéen ñi pour loolu?
Maanaam defe naa comprendre nga.
Maanaam comme ni ngeen waxee woon, moom la loolu la waxee woon moom, maanaam moom ak grève de la faim bi du ko bàyyi. Benn day dem musa wuutee màggalu Touba. Léegi comme musa wuutee màggalu Touba, day continuer grève de la faim ba Yàlla moom ko, wala boog mu dem ci dem faju ji. Jamono ji génn na, xam nañ ne wér-gu-yaramam sutante na. Léegi xam nañ ne xel ci déclaration boobu bu ci sukkandikoo moom force mu dem Touba bu ko yàgg bu soobee suñu borom. Léegi nag bu demee Touba, nit ñi ak dañ kumpa gi war a ñëw ziyaare tey wér-gu-yaramam sutante, yan matuwaay ngeen di jël yéen pour kii ko pour lu mel noonu ci màggal gi?
Waaw, loolu nag waaw, incha Allah wax nga dëgg, mooy laaj bu am solo sax. Lépp lu ci war daal ci fànn woowu danañ ko bàyyi xel ba nga xam ne li ci war ci côté jamono ak maanaam ba nga xam ne yenn jafe-jafe yooyu ngay tudd, ñu mën ko cee dimbali ba nga xam ne maanaam du ci am benn jafe-jafe.
Kañ ngeen jàpp ne lay dem Touba?
Waaw, léegi nag loolu nag mënaguñ cee àddu. Day nekk loo xam ne dañ koy taaxirlu rek, dégluwaale ko, xool tamit li ko maanaam fajkat bi nekk fii wax, ñu mën a sukkandiku ci loolu ba cee mën a yaatal.
Mi ngoog comme sëñ Adama, comme ni ma la ko waxee rek, sénégalais yi ak coono gi nga xamante ni daj nañ ko ak yéen itam, yéen moom kenn waxaale wu leen, waaye sénégalais yi foo tourné gis ñiy kaas, ñiy jooy ngir ñu libéré Cheikh Bara, waaye tamit xam ni namu nañ ko ak dellu seen ci télé beeg lu ni mel ci jàngat yu am solo yi. Ban cant ngay jëmale ci sénégalais?
Waaw, suñu kàddu bu mujj moom weesu lu dul sant sénégalais yi bu baax a baax ci seen taxawaay. Leneen li mooy Serigne Mountakha Bassirou, xalif général des mourides, amuñu fayam, ak Serigne Moustapha mu Sëñ Sidi Muxtaar, ak maanaam bépp këru diine rek boo xam ne mi ngi Sénégal, dox nañ ci ñoom ñëpp, ba ci Maali ba ci Sëñ Moustapha Sy, ñoom ñëpp gis nañ ci seen wàll yi ñu ci dox. Kon ñooñu amuñu seen fay, ak bépp Sénégalais bu ci seen i ñaan ñu jot nañ ci. Loolu daal day firndeel ne te wane na rek suñ baara bu Sénégal la. Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax ñëpp rek.
Mi ngoog mu nekkoon sëñ Adama Ndiaye, bokk ci ñi nga xamante ni ñu jege Cheikh bi loolu lañ di ko jaajëfal bu baax a baax ci waxtaan wi nga xamante ni seqoon nañ ko ak moom.